Junniy tonne suukar yu nekk ci marché bi. Li ma bëgg a leeral foofu moom mooy li nga xamante ne ñu ngi ko dugal ci marché bi mu jaar ci DIPA yi, mu ngi toll ci 173 000 tonnes. Ci quantité boobu am na 107 tonnes yoo xamante ne industriel ñoom ñoo koy importer, maanaam ñii di defar suukar wala ñii di defar jus dañuy soxla suukar. Mais bu ñu soxlaa suukar boobu, duñ ko jënd fii ci CSS, waaye dañ koy importer. Waaye balaa ñu leen di jox autorisation boobu muy tax ñu mën a importer, ministère de l'Industrie ci benn direction bu tudd direction redéploiement industriel moom mooy évaluer li nga xamante ne entreprise bi soxla na ko. Bu paree, da koy defar attestation. Entreprise bi bu amee boobu attestation, day daal di ñëw ci service ministère du Commerce, ñoo koy délivrer DIPA, et c'est sur cette base lay mën a def importation. Beneen partie bi moom mooy li jëm ci suukar bi dugg ci consommation directe ménage yi. Suukar boobu mu ngi toll ci 66 tonnes. Ci boobu quantité dañ ciy jënde li nga xam ne joxe nañ ko ci mbas mi, waaye tamit di wax ni am na 20 000 tonnes yoo xamante ne CSS moom moo ko importé. Donc tey li ñuy wax nekkul suukar goo xamante ne CSS moo ko produire, waaye suukar bi nga xamante ne ci wàllum gap bi li manqué pour nit ñi am lu ñu soxla ci suukar, ñu jox ci une partie CSS, moom mooy wax ji. Donc di wax ni rek CSS dëgg la yàgg na fi, waaye ba léegi mënut a produire li nga xamante ne moom la ñuy soxla ci suukar. Donc bu ñu ci situation boobu, dafa am ministère du Commerce mi nga xamante ne li ko war moom mooy fexe ba nit ñi li ñu soxla ci seen dund ñu am ko. Day daal di surveiller ak CSS stock bi. Bu ko surveiller ba pare, mu xool lan mooy gap de lan moo manqué pour que li nga xamante ne moom la nit ñi di soxla ñu mën koo am. Bu ñu déterminer loolu, parce que nag dafa am ay référence pour xam lii la ñuy soxla par mois pour suñu dund. Bu ñu defee loolu ba pare, dañuy daal di jël gap bi séddale ko CSS ak importateurs yi. Di fàttali ni c'est importateurs yi, tant que suukar CSS baa ngi ci marché bi, ñoom du ñu jaay suukar, du ñu jaay beneen suukar bu dul suukar Sénégal CSS. Waaye bu CSS suukaram bu jeexee, ñoom dafa am partie boo xamante ne état bi da leen koy jox, ndax ñoom it tamit ñu mën a importer. Donc bu ñu leen joxee seen kii yooyu quota yi ba pare, service yi dañ leen koy notifier, yooyu entreprise jege ci service yi mën a am lu ñuy wax DIPA. Ndax DIPA dafa nekk document boo xamante ne bépp produit boo xamante ne dafa war a jëm ci dundu sénégalais yi daf koy laaj. Bu ko defee, bu dee produit bu bees la, day ànd ak quatre échantillons produit bi, ñu saytu ko ak suñu laboratoire national d'analyse et de contrôle, xool ndax produit bi méngoo na ak li nga xamante ne moom la Sénégal teg comme charte. Di wax ni tamit donc DIPA bi nekk na loo xamante ne dafay dimbale li ñuy wax protection des consommateurs, di garantir seen sécurité ak protection des consommateurs. Te DIPA boo koy joxe, c'est gratuit, kenn mënu koo jaay, waaye nag dafay am ay conditions. Waaye tamit dañuy gis ci marché bi nit koo xamante ne dafa am quota am, ñu alloué ko quota am ba mu am DIPA am ba pare, mu woññeeku jox ko beneen commerçant. Mais bu boobaa dafay def benn attestation boo xam ne da koy notifier ministère du Commerce. Bu ko ministère du Commerce jotee ci DIPA boobu, daf ciy def ñu figurer ni diwa ko moomoon, mu jox ko diw. Donc di wax ni encore que ministère du Commerce dëgg la bëgg na bu baax ñu fexe ba li ñu soxla ci suñu dund ñu mën koo am, waaye tamit mu ngi bàyyi xel entreprise yi. Donc du bàyyi benn yoon entreprise bu mel ni CSS bi nga xamante ne yàgg na fi, am na histoire ak sénégalais yi ak Sénégal bi, muy daanu. Donc damay xalaat bu baax a baax a baax njaboot ñi nga xamante ñu ngi liggéey ci entreprise bi, di leen di masaw, waaye di leen di wax suñu ubbeeku pour liggéey ak entreprise bi ndax ñu mun a gis solution. Di wax ni tamit Jël nañu décision pour que li nga xamante ne pour ñu bañ a am benn coow ci yeneen at yi ci wàllum importation, ndax nag coow bi yàgg na, ça fait plusieurs années, chaque année day ñëw. Dañoo décider dématérialiser DIPA bi. Waaye tamit di wax ni ñun dañoo bëgg a CSS ak acteurs yi yëpp ñu gën a toog waxtaan, waxtaan yu gën a yaatu ci secteur bi, ndax pour ñu mun a apporter solution ci problème bi nga xamante ne moom la secteur bi di dund depuis des années, il faut que waxtaan bu yaatu boo xamante ne nit ñi dañuy waxante dëgg, xool li nga xamante ne moom mooy mën a tax secteur bi jëm kanam. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant.